Lu tolloog ñetti moto pompe ak yamuy àndal moom la réewum Turki indi ci dëkk bu tedd bi di Touba, jaareel ko ci kuréelam gi di TIKA, ngir wollu nag askan wi nga xam ne ni jamono yi dañoo am ay jafe-jafe ci mbënn mile. Kuréel gi di Junnatun Liman Nazamaho ñoom lañ ko daal di jébbal.
Ñoo ngi am mbégte lool di réceptionner matériel boo xam ne bari na njëriñ lool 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 ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def, ndax ay moto pompe yoo xam ne yu grande capacité la, mag, ndax tey ji yu 300 mètres cube heure indi nañ ci ñett yoo xam ne fan la bàyyi ko, mi ngi bàyyi ko ambassadeur u Turquie. Bu ñu waxee ambassadeur Turquie nag, nga xam ne li muy def ci wàllu aide, ci wàllu jàppale, dañ koy jaarale ci TIKA, muy seen jumtuwaay boo xam ne ñoom bu am doole la di liggéey ngir seen diggante ñoom seen réew ak yeneen réew yi nga xam ne seq nañu jëflante. Ah, ku ne xam na ne nag ñun suñu doxin, Sëñ Muntaxa mësta wax kenn kay leen jàppale ñu. Loolu yoonu murid doxewul noonu. Waaye ñoom am na lu ñu jàpp ci seen xol, seen diggante ak Sëñ Muntaxa, ca ba mu ba la xewoon ci seenum réew, ba mu fa amee, Sëñ Muntaxa réagir jëf ca loolu, dañ ko bàyyi ci seen xol ba nga xam ne ba ñu déggee li xew Touba, ci la ñu jëf jëf joo xam ne jëf ju ràññeeku la. Ñu war koo wax nag di ko réceptionné nii, ànd ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo seq bureau wu Junnatun.
Ginnaaw ñetti pompe yi nga xam ne nii jamono yi askan wi soxla nañ ko lool ngir mu jàppale leen ci manq ndox mi nga xam ne mooy ndoxum taw bi, yeneeni jumtukaay yu am solo moom la liggéey bi daal di àndal.
Matériel bi yamul ci moto pompe yi, ndax am na tuyau refoulement ak aspiration, am na tuyau refoulement 1500 mètres. Loolu ku ne xam ne ne yenn saa yi da ngay jëlee li ngay pomper, da nga koy war ko drainer, yenn saa yi day am distance bu sore par rapport ak réseau bi fi mu am regard. Loolu nag kon lii ndimbal la loo xam ne war nañ ko wax ñëpp dégg ko. Loolu nag ànd naag lépp luy accessoire, ba ci sax tey jii ay bottes, paire de bottes pour jàppale ñiy dugg ci biir ndox mi di dimbali nit ñi, te loolu day sécurité. Am na 200 paires de bottes. Boo jëlee tamit manteau de pluie muy imperméable yoo xam ne ñiy wàcc ci terrain bi mën nañ ko sol di gën a muy gën a loo xamante ne ak ay gilet, 200 gilets, ak lépp lu jëm ci diggante collier yeeg ak PVC yeeg ba ci ay huile bi nga xamante ne mooy tax ñu mën a jëfandikoo machine yi ci lu yàgg te gàllankoor du ci am. Ñi daal ci gàttal, Turquie ñëw na ànd ak Touba ci lii.
Réewum Turki nag mën nañu jàpp ne mooy réew mi jëkk a tàbbal loxoom ginnaaw bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké taxawale kuréel gii di Junnatun Liman Nazamaho ngir nag xettali mboolem jullit yi nga xam ne dañoo am ay loraange ci mbënd mile. Jëf ji nga xam ne ni nag tey jii Turki yi defaat nañ ko, day daal di feddale kóllëre rek diggante Touba ak réew mi nga xam ne nii Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, defoon na jëf ju mel nii ay weer ci gannaaw, gannaaw jiyee ju rëy ju fa amoon.
وجنة لسالك مريد وجنة